Nataal bi ñu ne dang ci ëttu yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour seddu na kak ay yéenekaay yu bari subaak tey gile ñanci seen njiitum réew gu Sénégal ak gokk Paris la France doon Emmanuel Macron. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ne président Macky Sall nag, ginnaaw ba mu yebbeeku ci yotuwaatu ko ñetteelu mandat, tappal nañu kàpp médaille ci Paris la France, doon dogal bu Emmanuel Macron dal di jël. Loolee rek lay nataal bi di tekki nag bu ñu waxante dëgg. Yéenekaay groupe Media Invest gi ne Pacte Paris pour la planète et les peuples 4P ci quatrième page bu journalu groupe Media Invest gi ngir rek daal di wax ne kii di président Macky Sall ma nga war a door ab carrière am ca bitim réew. Ci topp ci ay tànkam nag di ko gor tey jile du kenn ku dul ànd ndom ba woon démb ak ka mu dénkoon karwaas gi ñu war a yare ñi nga xamante ne dañuy wane ak njubadi ci réewum Sénégal. Bés Bi Le Jour ne Aly Ngouille Ndiaye moom mayatul lenn kii di président Macky Sall tey jile ak lam ko daal di askanale ginnaaw ak njàngatam ci dogal bi nga xamante ne jël nañu ko toxal ay ndaw yi buur ci seen barabu liggéeyukaay yi doon affectation yu ñeel ay sous-préfet ki préfet. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour loolee nag sa lingeer kii di Aly Ngouille Ndiaye xel météwu ca lenn lu dul ne ak singili la jëm ci képp koo xamante ni ab jegeñaaleem nga wala bokk nga ni mbokkam rek, jëlee nañu la ca bopp sous-préfecture ba préfecture ba nga nekkoon. Lii nag nekkut benn yoon lu jaadu wala bokk luy sagal réewum Sénégal ci wàllu ko démocratie, te lu ñaaw la lool. Ci def ak patapataaral ak fem ngir raw ci yoonu ko politique am nag du kenn tey jile kudul Idriss Seck. Aw xatu lëma la ko journal Enquête xëy féetale firndele ko nataal Daouda Ba nag doonop jege ñaalem la daal di laaj ana kii di Idrissa Seck fu mu nekk ak lam fa daal di nekkee. Tontom weesu wul ne xanaa noppi lamboo dal ak tey di yor rek ba am la mu bëgg. Mu mel ni ku naan toog leen foofu rek ba lépp leer. Souleymane Ndiaye, njiitu SDD, moom la ñu fekk ci yéenekaay gi di Source A, ma ngay def lu mu man ngir tong ci njombaxtalu nguur gi ki nga xamante ni moo di Amadou Ba bu ñu yeggee kerek ca ngoonu ko élection yi. Ci yéenekaay gi di Source A la daal di xamle ne bu weesu lopp 40,000 ci ay parrain ya mu njëkkoon a jébbale, toftalaan na ci tamit 112,000 yu tegal ci ay signature teg ko ci taabal bi di wëri leneen. Li ñu fekk ci yéenekaay gi di Le Quotidien nag doy na waar ak ay këru liggéeyukaay yu yëngatu ci lépp loo xamante ni moom moo di defar ak soppar ñi mbay mi def ko li nga xamante ni moo di ab dund. Yooyu le kër nag ña nga xamante ñoo fay daan seen doole joxul leen génn ko gëdd ak wegeel. Yéenekaay gi di Le Quotidien ne la koy firndeel dem na rek ci 100 boo jël daanaka 10 rek mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ daal di gàddul seen wàllug kaaraange, waaye tamit teg leen ci anam yu mucc ayib. Ña ca des moom dañ leen daal di falax rek, jàppe leen sax ay bàyyi ma amu genn ko war màkk wegeel guñ leen daal di jëmale ak ay payoor yu bon ak ñàkk taxawu. Yéenekaay gi di Le Quotidien lii ci la industrie agroalimentaire yi nekk ci réewum Sénégal te kenn du ko wax. Lamb jiggaaniwu ko bokk ko kenn. Sunu lomb yéenekaay ne arène nationale dina sajjat ëllëg ci dimanche ji, waa axlu lomb di foglu combat bi ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Bi supp dëgg lay doon ci mbind mu xonq la ko dal di màndargal.